Au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi nuyu mbokk yi ñuy teewlu yëpp ci turu Sëriñ Amdi Fall mi toog di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan Yàlla sunu borom mu yàggal ak dundam lool te wéral ay cëram ba yéene yi mu am ak naal yi mu am yëpp ci ndigal yii ak liggéeyu maamam bi mu def ci lu kawe njortam te ànd ko taalibe yëpp. Di jottali am nuyoo ak ziyaar bu bàyyi ko ci moom jëm ci jëwriñam di Cheikh Modou Mountakha, di ko ñaanal ci barkeb maamam ju tedd ja, sun borom dëgëral ay cëram lool te teel nu aw fanam ba yéene jëm am ci liggéey sëñ Touba bi ak ci njabootug sëñ Touba gi yëpp mu def ci lu kawe njortam. Noonu la sëriñ bi jottalee ab ziyaar mu jëm ci mboolem njabootug sëñ Touba gi, di leen ñaanal ñoom ñëpp fan wu gudd, di leen ñaanal ak wér ak tawféex. Waaye sëriñ bi di nuyu ak di ziyaar mboolem njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi, di njabootug boppam gi, muy ñoom ñi nga xam ne ñëpp rek danoo maase teg ko fi kanam seen kanam, jàppe ko maam Cheikh Ibrahima Fall, doyloo ko lool, fonk ko lool, di ko déglu si lépp. Sëriñ bi di leen ñaanal Yàlla na sama borom kàttanal leen ba ndigal yi bàyyi ko fi moom saa su ne jëm si fi ñoom, sama borom dimbali leen ba nu attan ko te mën koo jëfe na nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Sëriñ bi di si teg njabootu murit yëpp rek, taalibe yëpp ñi nga xam ñëpp seen yaakaar génnut sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ baa ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal kenn ku ne lii sag bëgg Yàlla suñu borom defal la ko, nga yokk bu wér a wér, am tawféex ju yaatu, suñ borom defal tawféexu nu mën a jëf, nangoo jëfal sëriñ bi ci tool bi nga xam ne moom la nu fàggul. Jataay bii nag li ko waral jataay la boo xamante ni bii jataayub soññee la ak jataayub fàttali, gannaaw ba mu doonee jataayub cant ak ngërëm mu bàyyi ko ci sëriñ bi jëm ci njabootam gi nga xam ne ñoo fi teew, di sëriñ Omar Seck, sëriñ Mamour Ndaw ak njabootuk alali maam Cheikh Ibra Fall yëpp ñëwoon fi sëriñ bi doon ko siyaare si, doon sàkku si moom ak dolliku, waaye doon ko xamal it liggéey boobu yi nga xam ne sëriñ bi sasoon na leen ko mu jëm si wàllu karo ya sa liggéey bee sa Mbàkke. Ñu ñëw doon xamal sëriñ bi fañ sa toll. Sëriñ bi rafetlu ko lool, sant lool, waaye di leen ñaanal nag. Waaye xolam bu sedd dafa àgg si moom mu xam ni pas-pas bi na mu leen waxe woon sa njalbeen ga, na leen liggéey yi ngeen yor yëpp di ko liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, di ma si déglu, dama bëgg ngeen tegandi ko te jooyal pexe yëpp mu jëm si liggéey Mbàkke ba. Daal leen di tànnal nag ne leen nañu jëmale seen yitte si karo, lu jëm si wàllu karo boobee rek ñoom si la ñu daal di sasoon seen bopp nag ngir lépp luy karo lu jëm sa bërëb ba ñu mën koo fàggu indi ko ngir nu mën ko saa def. Boobaak léegi nag ñu nekk si liggéey boobu yi ba dox si ay jéego yu am solo, waaye nag mu des lu baree bari. Sëriñ bi sant leen bu baax si fi ñu toll, waaye sëriñ bi nag dolliwaat ñaaxaat leen, dolliwaat dëgëraatal leen ngir bëgg nag ñu daldi song la sa des lépp mën a jàppandi. Loolu nag moo doon sababu sëriñ bi wax ni nañ daldi def ab soññi mu jëm si mboolem alali Cheikh Ibra Fall, ñoom ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi sasoon loolu wala féete leen sa, nga xam ne keneen ku leen sa fekkit day xam ne rek ñoom féetale nañ foofu, tànnal na leen loolu. Muy lu ubbiku nag loo xam ne kenn ku ne xaj na si. Waaye sëriñ bi di sàkku si alali Cheikh Ibra Fall, sëriñ bi di sàkku si képp koo xam ne sa yaakaar génnut maam Cheikh Ibra Fall, la képp koo xam ne sa yaakaar génnut sëñ Touba. Bu ñu waxee sëñ Touba wax nañ maam Cheikh Ibra, du jenn du ñaari jëmm, kenn rek la. Liggéey boobu jëm si wàllu karo yooyu sëriñ baa ngi siy def ab soññee bu baax a baax. Képp koo xam ne sa liggéey mën nga koo jooyal jaarale ko si ñoom ñi nga xam ne ñoom la dénkoon loolu, sas leen ko, muy sëñ Omar Seck alali maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ baa ngi sàkku ñu ànd ak moom liggéey boobu yi, ndax toll na foo xam ne yittewoo nañ ko te it bëgguñu liggéey bi taxaw. Sëriñ bi dafa jàpp ni lépp luy bëgguk sëriñ Muntaxa loolee lu mën a nekk la. Kon nag li am solo mooy nu fexe ba bokk ci ña koy nekkal, buñ mënta nekkal lépp it nu bokk ci ña koy amal. Kon sëriñ baa ngi sàkku wala mi ngi sant wala mi ngi sàkku ci képp koo xam ne ab taalibe nga te mën a yëngu ci liggéey boobu nga xam ne moo jëm ci karo yi jëm ci liggéey boobu sëñ Muntaxa di liggéeyloo Cheikh Ibra Fall, Sëriñ baa ngi sàkku liggéey boobu yi nga joyal ko mu agsi jaar fii fi sëriñ Omar Seck moog ñi mu àndal. Su ko defee li nga xam ne moom lañ naal wala nësër ko si liggéey boobee nu mën saa àgg, ndax sëriñ bi daa am yéene balaa yàgg rek lépp sotti nu mën koo jébbal Cheikh Modou Mountakha. Su ko defee tàmbali nag yeneen liggéey yi nga xam ne ñoo sa topp. Sëriñ baa ngi sant bu baax, di leen gërëm, di am yaakaar si ne kàddu gi bu wàccee rek ñëpp danañ maase noonu ko sëriñ bi bëggee ñu defe ko ni. Ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Hizbul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.